أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni ñu ngi dimbandiku ci moom, di sàkku itam njub ci moom, di sàkku ci moom mu jéggal ñu suñuy bakkaar, di muslu ci moom suñu ay bakkan ak suñu ñaawte fi jëf. Képp ku Yàlla gindi, amul kenn ku la mën a sànk. Képp ku Yàlla maandu ci moom, bàyyi ko ci cànkute, amul kenn ku la mën a gindi. Ñuy seede di dëggal ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom rekk la, amul kenn ku mu bokkal dara, te itam duñ ko bokkale kenn. Ñuy seede ne Muhammad jaamu Yàlla la, ndawam la, moo ko yónni jox ko njub, yónni ko itam ci diine dëgg. Diine jooju nag féete kaw diine yépp, te Yàlla doy ko ca seede sëkk. Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ñaari tur. Mu tudd Bachir, di bégal jullit ñi ci xéewal yi leen Yàlla jagleel ëllëg ci aljanna. Mu tuddee ko Nazir, muy xupp yéeféer yi nga xamante ni dañu weddi seen xéewalu boroom, ak kàccoor yi nga xamante ni dañoo nuur ci mooy Yàlla, mu leen di xupp ci safara ak mbugal ya nga xamante ni Yàlla mu ngi koy xaare di ko tëkkoo yéeféer yeeg moykat yi. Mu yónni ko mu woote jëme ci Yàlla ci ndigalam, nekk lamp bu leer nañ bi nga xamante ni li lëndëmoon ci yoon wi yépp leeral na ko. Mu gindi moom Yàlla nit ñi ci sababu yónni bi mu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñu jóge ci cànkute, mu leeral seeni bët ba silmaxaatuñu. Mu orienté nit ñi, jële leen ci mbewte, mu ubbi seeni bët ba ñu gis dëgg ga, teg ci seen tànk. Mu ubbi seen nopp, jàngal leen, orienté leen lépp luy xeetu xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, bàyyi na ko fi itam nit ñi di ko jàngale. Mu fexe ba xol yi tëju woon yépp mu ubbi ko, moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Fekkoon xol yi dëgër yépp mu nooyal ko ba xol ya nooy népp, leeruk lislaam nekk ci. Moom yonent boobu moo taqale diggante dëgg ak neen, bu ci nekk mu joxoñ ko ne lii moo di neen, lële moo di dëgg. Moo taqale diggante njub ak cànkute, moo taqale diggante ak mbewte ak njub, moo taqale diggante jullit ak yéeféer. Moo leeral itam ñay texe ëllëg seeni melokaan ak ñay dugg safara. Moo wane itam ñi nga xamante ni ñooy gaawu Yàlla ya, di góori Yàlla ya, wane itam noonu Yàlla ya, ne melokaan yi ku ko melo woo noonu Yàlla nga, melokaan yi ku ko melo woo soppe Yàlla nga.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg mooy taxaw seede mbooleem yonent yi, nekk sangu bis bu tedd boobule di yowmal xiyaam. Yonent boobu ñu ngi julli ci moom, di julli ci mbooleemi saxaabaam ak i ñoñam. Gannaaw loolu nag, mbokk yi, tey dañ leen a indil waxtaan wu am solo ci wàllu nit ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee ay góor Yàlla, wala boog ñu tuddee leen awliyaullah, mu di ñi nga xamante ni Yàlla rek a leen saf, Yàlla rek a leen bëgg, ba tax ñu jaay seen àdduna jënde ko àlaxira, jënde ko itam jëmmu Yàlla ju sell ja, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ñooñu nag leen bëgg a wax seeni melokaan, waaye bu ñu ko waxee itam danañu wax kuréel ba nga xamante ni moo di kuréelu seytaane, ña nga xamante ni dañu sàggane seen àllaxira ngir topp seen àdduna, ña nga xamante ni itam dañoo dumoyu Yàlla ànd ak seytaane. Suñu delloo ci Alquran, danañu gis ne qad bayyana subhanahu wa taala fi kitaabihi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam anna lillahi awliya min annaas wa lilshaytaan awliya, fa farqun bayna awliya arrahman wa awliya alshaytaan. Fa qaala taala: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, alladina amanu wa kaanu yattaquun, lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaxira, la tabdila li kalimaati Allah, dalika huwa alfawzu alazim. Ñu ne Yàlla subhanahu wa taala leeral na ci téeréem bi di Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu leeral ca wax ne man Yàlla de am na ay gaay, seytaane itam am na ay gaay. Wante Yàlla leeral na wax ne ay gaayam ñoom de duñu tiit, duñu rappi rappi, ndax góor ñu dëgër lañuy doon, ndax seen yaakaar bu dëgër ci Yàlla. Mu wax ne: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñoom de lu jamono soppeeku soppeeku, xam nanu ne Yàlla yilif jamono, te itam jamono ngi dox ci ndigalu Yàlla. Kon nag ñàkk taw du leen tax a jaaxle, xaalis ñàkk xaalis du leen tax a jaaxle, Yàlla nangu seen njaboot du leen tax a jaaxle, ñu nekk ay fuqaraa amuñu dara, nekk itam ñu ñàkk du leen tax a jaaxle, du leen tax itam jaay seen ngor. Ñoom daal doyloo nanu Yàlla, jàpp nanu ne daal lu leen dal Yàlla la soob, jàpp nañ ne Yàlla wax na ci Alquran fi ko nit di jaar ba jubóog moom, ñoom ñu jaar foofu pour fas yéene jubóog seen boroom. Yàlla nag nee na ñooñu ñooy samay gaa, ñooñu de lu jamono tiis tiis du tax ñu tiit, du tax ñu jànnaxe, du tax itam ñu def naka sudul noonu. Lu tax? Ndax ñoom alladina amanu mooy gaa ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, wa kaanu yattaquun, te ñu bàyyi xel Yàlla nag, bàyyi ko xel ci lim leen digal, bàyyi ko xel itam ci li mu leen tere. Yàlla nee na ñooñu lahumul bushra fil xayaati dunya, ñooñu dana neexal fii seen dund ci àdduna laa koy commencé neexal seen dund, jox leen dund bu natax. Waaye nit ñi dañu foog ni dund bu natax mooy alal ju bari. Déedéet, nit am na alal ba pare te amul jàmm. Nit bari na alal te dundam nataxul. Nit toog na amul dara wante xelam dal, mu am jàmm. Dund bu natax mooy dund boo xamante ni sa xel dal na ca. Ñoom nag Yàlla dafay dalal seen xel fii ci àdduna, duñu fi bari ay problème, ndax liy teg problème nit ñi moo di àdduna ki poñatam, te gàddaay nanu ko, du moyu nanu ko, dëddu nanu ko, wuti seen borom. Kon ñoom lahumul bushra fil xayaati dunya. Am nanu itam ak mbég ëllëg Ci dundu àllaaxira, te booba sax mooy ëpp ngëneel, mooy gën a rëy. Waaw, Yàlla nag nee na sama wax su ma ko xasee wax, kenn du ko tebbi, te dogal naa ne ñoom danañu am teraanga àdduna ak teraanga àllaaxira. Te kat teraanga àllaaxira googu de, dalika huwa al fawzul azim, mooy nganaay la gën a rëy te ëpp solo. Kon aye boobu dëggal na ni Yàlla am na ay gaayam ñu gën leen a miin ci góori Yàlla yi. Yàlla waxal na ci Alquran ni: Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min alzulumaati ila annuur walladina kafaru awliyaauhum altaagut yuxrijunahum min annuuri ila alzulumaat ulaika asxaabu nnaari hum fiha xaalidun. Yàlla waxaat na ci beneen aaya ni: man Yàlla maay xaritu gaa ñi nga xamante ni gëm nanu ma, te man it maa leen di kéeféer jëme leen ci leeruk liimaan. Waaye gaa ñi nga xamante ni moo di gaawu cheytaan, leen di génne ci njub, yóbbu leen ci njubadi. Foo leen fekk rek ak njubadi la ñuy def. Xam nga nitu Yàlla, góoru Yàlla, foo ko fekk lu baax rek lay def. Góoru Yàlla, foo ko fekk lu baax lay def, lu baax lay xalaat. Waaye góoru seytaane, foo ko fekk lu bon lay def, lu bon lay xalaat. Soo defee lu baax dafa fakkastaloog moom. Moo tax Yàlla ne: walladina kafaru awliyaauhum attaaxuut yuxrijunahum min annuuri ila zulumaat. Waaw, ñooñu nag seytaane daf leen di génnee ci njub wadi. Ulaayika asxaabu naari hum fiha xaalidun. Yàlla nag nee na gaawu seytaane yooyu, góori seytaane yooyu, ñooñu nag ëllëg ñooy nekk waa safara te duñ fa jóge ba mukk. Moo tax Yàlla wax na ci Alquran ne: yaa ayuha alladina amanu la tattaxidu alyahuda wannasara awliya. Yàlla nee na yéen gaa ñi nga xamante ni ngëm a ngi ci yéen te ngeen wax ne yéenay samay gaay, man ngeen bëgg, waaye waaye bu leen jàppe yahud yeeg nasaraan yi ñu di seeni xarit, ak lu seen alal bari bari, lu alal ja bari bari, lu bien ye bari bari, lu moye yomb yomb ci ñoom, bu mu tax mukk ngeen xemmem àdduna ba toppi leen. Te gis ngeen ne jamono ji bari na ko xaritoog, waaw, ko xaritoog yéeféer. Léeg-léeg tubaab yi jóge bitim réew di indi xaalis, nit ñi danañu faral di puukarewu ci ñoom, di leen def xarit donte duñu ay jullit. Loolu nag lislaam d'accord ci jullit, jullitay xaritam, jullitay mbokkam. Waaw, moo tax kon Yàlla ne yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, la tattaxidul yahuda wan nasara awliya. Waaw, kon mu mel ni Yàlla tëkku na ñi nga xamante ni jàppee nañu yéeféer yi, moo xam yéeféer yooyu dañu nekk ay juif wala ñu nekk nasaraan, nga def leen xarit. Yàlla tëkku na la, rëbb na la ci loolu, wax ne: wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kon képp koo xamante ni rek jàpp na leen, def leen ñu di ay xarit, di ànd ak ñoom, di jaxasoog ñoom, nee na bu boobaa nag na nga xam ne yaak ñoom a yem. Inna Allaha la yahdi al qawma alzalimin. Te Yàlla kat am na fayda, du fekk mukk tooñkat boo xam ne la mu def moo ko tey, Yàlla di ko ci génnee, daf ko cay bakkay ba ëllëg mu duma ko. Moo tax bari na sax ñoo xam ne buñ leen masaana wax ne leen ñi ngeen xaritool duñu xarit, dañ naan jamono jëkkat moo wëlbatiku, te itam alal ji ñoo ko yor, ñoo yor mooy yi, kon suma àndut ak ñoom duma am dara. Yow koy àndal ak Yàlla, soo gëmee ne Yàlla am na lépp, àndal ak Yàlla. Jullit ni yow na nekk sa xarit, nga jëflanteek moom. Jëflante boobu nag moom la Yàlla d'accord, moom itam la Yàlla digle. Moo tax Yàlla ci boppam wax na doomu aadama bi ne ko seytaane sa noon la. Ba boo dee jàng Alquran Na nga muslu ci seytaane. Mu wax ko ne ko: fa ida qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min alsheytaani arrajim. Ndax kat seytaane am na doole, waaye dooleem li muy rëy rëy yépp, ca ka ko nangoo déglu, nangu koo def xarit rekk lay am solo, waaye ca ka nga xamante ni defu ko xarit, lu dul ni def ko dummoyu, kooku pexem seytaane day nekk lu doye di ci moom. Waaw, bari na mag mu wax ne lii kat seytaane ma mën ba ma def ko, fekk seytaane sax jegewu la, yow kay yaa topp sa bakkan ba def ko, wante seytaane jegewu la. Ndax itam seytaane pexeem dëgërul. Yàlla nee na pexeem seytaane pexe mu doye di la, waaye nag nit ñu bari ñuy def njaaxum ci seen bakkan rek lañu sukkandiku tuumaal seytaane. Xëy na kay bakkan dafa nekk gouverneuru seytaane ci nit. Waaw, nit ñu dëgër ci wàllu gëm ak nit ñu dëgër ci topp seen boroom ba lamboo ay jikko yu tedd te sell, ñooñu la seytaane di soxla, ñooñu lay wër. Waaye ki nga xamante ni bu gisul seytaane d'accord ak bakkanam, kooku lu mu def moo ko def ci pexe, moo ko def ci responsabilité boppam, waaye seytaane moom amu ca yoon. Moo tax Yàlla ne: innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun, innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikuun. Yàlla nee na pexem seytaane kay, nee na mu nga ca ña d'accord ak moom, waaye ña d'accordul ak seytaane, Yàlla nee na ñooñu seytaane mënul leen dara, ndax maa leen di jàppale. Moo tax Yàlla waxaat na ni: alladina amanu yuqaatiluuna fi sabilillah walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxut, fa qaatilu awliyaa Allah, inna kayda sheytaan kaana daifa. Yàlla nee na ñaari kuréel a am. Kuréel bi dafay xeex pour yëkkati kàddug Yàlla gi ba ñëpp xam ne dëgg rekk ay dëgg, ak kuréel bi nga xamante ni dafay xeex pour yëkkati kàddug seytaane, pour jéem a muur dëgg. Ñaari kuréel yooyu ñoo am. Yow nit ki nag yaay seet ñaari kuréel yooyu ban moo la ci neex nga topp ca, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: wa hadaynaahu najdayn. Ñun Yàlla won nanu nit ñaari yoon yi, te mooy yoon wi baax te nekk sama yoon di siraatal mustaqim. Yónni naa ay yonent ci jamono bu ne pour ñu wane yoon woowu, ba ki mujj ci yonent yooyu moo di sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Am na itam beneen yoon, moo di yoonu seytaane. Ñaari yoon yooyu yépp leer na. Yow nit, jox naa la xel, yónni naa ay yonent, wàccee naa ay téere. Seetal nag ñaari yoon yi. Bii boo ko toppee yaa ngi mujj ci këru xéewal, bii boo ko toppee yaa ngi mujj ci këru alkande. Wante am na ñoo xam ne dañu jóg pour dimbali yoonu seytaane, am ñu jóg pour dimbali yoonu Yàlla. Ku ne ngi taxaw ci yoonam di woote. Mu nekkoon nag ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Yàlla, ñoom ñu ngi xeex pour dëgëral yoonu Yàlla. Ñi ànd ak seytaane ñu ngi xeex pour dëgëral yoonu seytaane. Waaye nag Yàlla nee na: inna kayda seytaan kaana daifa. Yéen jullit ñi, góorgóorlu leen, ndax pexem seytaane pexe mu doye di la. Moo tax soo delloo ci histoire suñu maam Adam alayhi salaam, Yàlla ngay nett di wax ne: wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa kaana min al jinni fa fasaxa an amri rabbi, afa tattaxidunahu wa dhuriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduw.
Bi'sa lil-zaalimiina badala. Yàlla nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttalikul jamono ba ñu waxee malaaka yi ne leen sujootal leen Aadam. Nee na malaaka yi yépp sujoot nanu ba mu des Iblis. Nee na ndax bokkul ci malaaka yi, ndax malaaka du mooy boroomam. Nee na Iblis nag keroog rëy tax na mu génn topp, rëy tax na mu génn topp, nanguwul def li ko boroomam digal. Waaw, lu tax? Ndax noonu nit. Lu tax? Ndax jàppi nit wujj. Yàlla nag nee na waaw, comme noon bii ba ñu bindee seen maam la leen bañ, ma dugal seen maam aljanna, mu topp ko ba moyloo ko nii mu moye tey, ma wàccee ko ci kaw suuf, wax ko li ma koy wax, yónni ay yonent, wàccee ay téere. Yéen amuleen xel mu rafet ak xalaat bu rafet, xam ne man may buur bi nga xamante ni maa leen sopp, te man maa woote jëme ci këru jàmm gi, ngeen ànd ak man, lu dul ne ngeen jàpp seytaane, jàppe ko xarit, jàppe itam njabootam xarit, te mu leer leen ni seytaane mii seen noon la. Yàlla ne kon bi'sa lil zaalimiina badala. Kon de way tooñ yi ci doomu aadama yi, ñoom de liñ ma weccee yées na lool, ndax man Yàlla fa ma toll ak na ma toll, seytaane ak ni mu tuutee ak ni mu yéesee, kon ki ma watte seytaane de li mu tànn ñoom. Moo tax Yàlla ne wa man yattaxidi seytaana waliyan min duni illahi faqad xasira xusraanan mubina. Yàlla nee na ñi nga xamante ni jàppe nañu seytaane mu di xarit, ñu bokk ci gaayu seytaane ya, nee na ñooñu perte nañu perte gu biir, ndax bu ëllëgee ñoom ñépp danañu mattu tàccu rëccu lu tax, ndax ànd gi ñu àndoon ak seytaane bàyyi Yàlla. Nit dana àgg ci ngëm, nit dana àgg ci ngëm, nit dana àgg itam ci martaba bu nga xamante ni la ko cay àggale du dara du dul topp bu mu topp boroomam ci li mu ko digal ak topp ko ci bàyyi li mu ko tere. Dana dem ba nit ki ngëmam dana dëgër ba lu ko yëngal du bari, lu ko yëngal du bari, ndax bari na ñoo xamante ni musiba bu ñëw ci jamono daneen ci tiit ba saalite ca. Wante nag soo amee ngëm gu wér, te ngëm gu wér nag caaxaan mayewu ko, fokk itam nga góor-góorlu ci li la Yàlla digal, di julli te balaa ngaa julli jàpp, di julli ci waxtu te di ko defee ci mbooloo, fexe itam bay joxe azak, di ko def ni ko Yàlla digle, fexe itam bay woor weeru koor, fexe itam ba aji Makka soo ko mënee, fexe itam ba lépp lu aju ci makarimul axlaaq nga def ci sa kemtalay kàttan. Loolu dana dem ba jur ci ki yow ak ngëm. Ngëm googu nag dana tax tiis tiisu jamono yi ak musiba yi du tax mukk nga saalit. Bis bu musiba ñëwee da ngay delluwaat ci sa borom, xam ne moo la bind. Ñooñu la Yàlla di wax ci Alquran ne: alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakil fanqalabuu bi nicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum suu wattabacuu ridwan Allah wallahu du fadlin azim. Innama dalikum alsheytaan yuxawifu awliyaahu fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Yàlla nee na gaa ñi nga xamante ni léeg-léeg nit ñi danañ leen wax ne leen: yéen kat su yeboo ngeen fagaru, ndax kat nit ñaa nga dajaloo jëm ci seen kaw te ñoo leen ëpp ngànnaay, ëpp leen lépp. Nag na ngeen moytandiku, na ngeen deltuwaat gannaaw, ndax su ngeen ko deful ñile de ñoo leen ëpp doole. Waaw, léeg-léeg da nga koy gis, am na ñoo xam ne tey defe nañ ne Amérique moo mën ci àdduna bi. Waaw, lu tax?
Ndax ñoom kat am nañu arme yoo xamante ni àdduna bi ñoom rek ñoo ko fa am. Kon ku rappi rappi ci àdduna bi rek, bu ñu jógee dal ci sa kaw, nga daal di jeex tàkk, ba tax nga ragal Amérique. Déedéet, li ko Yàlla di jox doole yépp ak li dooleem di bari bari yépp, yow ragalal Yàlla lu ëpp li nga ragale itam matériel boobu di ngànnaay yooyu nga xamante ni tax na buñ ne la mooyal nga mooy, suñ la jàdduloo itam nga jàdd. Loolu jaru ko, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xazwatu Badr, gis ngeen ne yéeféer yi ñoo ëppoon ngànnaay, ñoo ëppoon itam ay fas, ëpp ay gëléem, ñoo ëppoon itam ay nit. Te itam wax dëgg Yàlla, ni ñu ëppee woon jullit ñi jéggi na dayo. Wante nag ngëm gu mat sëkk a tax jullit ña taxaw dékku waa Badar, dékku yéeféer ya, xeex ak ñoom ba gañe leen. Lu tax? Ndax Yàlla moo dikk ak ndimbalam. Kon nag nit ki lum la mën-mën, lum la ëpp ëpp doole, na nga xam ne rek.